Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Sama Sonko ma sell mi, sama Sonko mi ma Yàlla booleel. Man xamuma politique, xawma nañaa politique la dul xëy suba sangu ba jekka, jël ma kaasab kafe i fetta ma beñeb dugub wala beñeb ndox, jël ma carte d'identité, jubal ni maa ngi voté ji. Loolu rek la ma xam ci politique. À part ça, xaw ma dara ci politique. Ki tax tey mu bëgg politique moom la ñu jël nekk ràpp caabi féete ka ginnaaw. Non, du tere ma bëgg ko, ndax Yàlla def na ko sama biir ab xol ba pare. Dama kaa gën a bëgg ci gën a wan ma cofeel si aw, ndax nag ab jeune laa ba conscient, ab jeune ba bëgg dëkk bi laa. Teg si nag u sell sell gi u sellaa tax ña di la owee Seydina Ousmane Sonko ma sell mi. Caabi féete na la ginnaaw à la rigueur, ok, mais wax fa dëgg Yàlla, ku wet xam nga ko la mën kawit kase aw xam naa ko la mën. Faa mënti nekk, sama xel mu si aw, ma xol mu si aw, jëmma ji nii di kër bés lébu aw la àndal, que ça pleut ou ça neige, aw la maa votel, maa tey aw la maa votel Sonko rek. Moom la ma bëgg. Bëgg ko du tax ma nekk voyou, bëgg ko du tax ma nekk bandi, bëgg ko du tax ma nekk ka bon. Nit ka nekk ki mu bëgg, ki mu sentir. Mais langue politique bi bëggoon na ma ñeneen, mais bii nii bi këlëng fekk na ma ngemb yàgg na. Ousmane Sonko la ma àndal. Mu bëgg ñu tëj ko moom la ma bëgg, ñu tëjil ma ko moom la ma bëgg. Bëgg gi nekk na ci man, kon bëgg na leen ma ko, ñu bëgg ndoo ko.